Leen ak jàmm ci li yéen kay xëy génn tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ñëwaat ci li xewoon ca Casa bu Rebeuss ak kat yi ci commissaire Cheikhna Keita yëkkati, moom mi fi nekkoon njiital OCRTIS. Ci ni cabinet li xewoon ca kaso bu Rebeuss boobu li koy warta bett kenn, ndax mi ngi mel ne nga taal sa cuuraay sa biir néeg ba noppi bañ mu gillee, xam nga ne noo mën di def ne dana gillee. Moo taxit gilli na ca kaso bu Rebeuss. Moom commissaire Cheikhna Keita ci ni cabinet li ko waral du leen lu may politique bu bon boo xam ne bii ñu ngi koy doxal ci réew bu Sénégal, jëmale ko ci ñi nga xam ne caabi dana leen fare gannaaw. Gannaaw ba mbir mu amee ka ña ca taxaw ngir indi woon ci ay safara, yéen cabinet bokk na ci procureur de la République ak doyen des juges. Moom commissaire Cheikhna Keita ne bu dee procureur ak doyen des juges rek nañu xam ne xel ni saafara du am ci jafe-jafe yi nga xam ni ñi nekk ci kaso yi ci réew bu Sénégal ñi ngi koy jànkonteel. Maître Sidiki Kaba moom xëy na dana ci indi saafara. Jëwriñ jëñu dénk lépp lu jëm ci wàllu yoon ci lu jëm ci la xewoon ci Rebeuss, indi ay soppar ñi ci code pénal ba ci ñi nga xam ne dañ naan kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am ci biir kaso bi. Maître Sidiki Kaba ne lu lépp dara du ci dëggee te taxaw nañu ngir gën a saytuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñi caabi da leen fara gannaaw. Maître Sidiki Kaba, ministre de la Justice, ne askan wi nag li ñu war a xam dëgg-dëgg ci réew bu Sénégal ak coow li si am lépp mooy du Senghor, du Abdou Diouf, du Abdoulaye Wade, amul kenn ci ñoom koo xam ne kii tabax nga fi ab kaso bu bees. Mu taxit maître Sidiki Kaba da weeru janvier 2017 danañu màggal ab kaso buy am lu toll ci 500 place. Walf Quotidien li xewoon ca kaso bu Rebeuss ba kenn ñàkk bakkanam ak l'enquête yi ñu ubboon, l'enquête ba ma ngay wéy di génne résultat yu njëkk yi. Ni cabinet inspecteur Amadou Diallo ne la xewoon ca Rebeuss moom bu ci kenn wax moromam, ndax résultat yi ci boppam kenn ku nekk am na ci responsabilité am. Responsabilité yooyu la moo taxit yi ni cabinet di Observateur ne Agnès Diogay nekk directrice bu Rebeuss, waa dëkk woolu ko niki tey ngir mu dem tontu ci lépp loo xam ne li xewoon na ca kaso bu Rebeuss boobule. Ñi nga xam ne ñoom ñooy wajure prisonnier bi ñàkkoon bakkanam ca kaso bu Rebeuss di rek sàkku yoon mu leeral dëgg-dëgg kan moo faat seen doom joojale. Maymuna Samb nekk soxna ci Ibrahima Fall di ki ñàkkoon bakkanam ca kaso bu Rebeuss. Li ma bëgg rek mooy yoon wax ma kan moo faat sama jëkkër joojale di Ibrahima Fall. Wala yoon woolee yéeni cabinet Cheikh Mbéthio Thioune ak Thione Ballago Seck, maître Sidiki Kaba ne yoon dana leen atte ci li leen di toppee te loolu duutu yàggate. Libération ñëwaat ci jébaane ci mbirum Panama Papers ak coow la sori di mine ba nekk ci Kédougou, ñu ngi koy joxañ baramu tuuma ci mbirum Panama Papers boobule. Libération ne téeméer boo jël 51 ci société bi gën a am solo bi daal di feeñal lu jëm ci wàllu or ci réew bu Sénégal, ñi koy yatta yimbe ñi nga ci doon bu Terisco di ab société offshore boo xam ne bi cabinet Mosca Fonseca ñoo ko monté ba ci atum 2012. Abdoul Mbaye nekkoon ilmaanu jëruñ bu Sénégal, moom ci boppam mi ngi woon ci capitalu Sored. Gannaaw or, coow li ci pétrole ak pétrochimie, Lat Diop nekk directeur de l'investissement ci APR ci ni cabinet Aliou Sall ci boppam kaddu yi askan wi yëkkati di ko gàll ci aw losam dafa mel ni mbir mi singili la di ko tuumaay ci loo xam ne du dëgg du yoon te kenn mënu ko lay. Yéen bi daal di ñëwaat ci Samuel Sarr ni mu def dëgg-dëgg ba dugal ci mbirum Petrotim kii di Alioune Sall. Ousmane Sonko, lépp le premier ministre bi bu réew bu Sénégal wax ci wàllu contrat yi ba fi ñu toll nii doy ko. Mu taxit moom Sonko ne lu jëm ci xoqatal yi tukkee ci premier ministre bu réew bu Sénégal bu mu yaakaar ne dina tax ñu dellu gannaaw ci laaj yi nga xam ne ñu ngi koy laaj gouvernement bu Sénégal ngir bëgg a xam. Moom njiital Pastef ci ni cabinet inspection d'état général ci boppam moo war a fësal lu jëm ci accord bi doxoon ci diggante état bu Sénégal ak Petrotim lu jëm ci anam bi ñu wàlla saytoo lii di pétrole ci réew bu Sénégal. Ñooñu Ousmane Sonko ci ni cabinet 15 dong la ñu mën a sukkandiku ngir mën koo amal. Yi ni cabinet njiital Mouvement des entreprises Sénégal Mbagnick Diop moo nekkoon ganuk Alain Juppé, nekk candidat ci élection présidentielle ci réew bu France, nekk tamit maire bu Bordeaux. Yi ni cabinet MEDES ak groupe Promo Consulting ni ki démb ñu nga woon ca Bordeaux ngir teewee ndaje mu am solo moom li nga xam ne collectif bi ñu duppee Horizon francophone et africain ñoo koy amal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi tukkee ca ndaje moom la, yi ni cabinet Mbagnick Diop njiital MEDES ba mu jëlee kaddu gi wii ne di layal ak défendre secteur privé yu réew Afrique yi ci solo si ñu am ci ndaje moom la Alain Juppé dalaloon na président Mbagnick Diop. Rewmi Quotidien Bambey coow la jeexul diggante Aïda Mbodj ak Pape Diouf. Yi ni cabinet Pape Diouf ci boppam kay ab sommation la fëgg Aïda Mbodj, waaye sommation boobu lay ba tey kenn mënu koo teg ay gët. Yi ni cabinet jàppante kay ci diggante Pape Diouf ak Aïda Mbodj ci doon bu Bambey ma ngay doog a door nag. Ñi door seen jàppante bu yàgg mooy membre yu APR. Yi ni cabinet di populaire ne Lat Diop nekk ministre de l'investissement, nekk te membre bu secrétariat national bu APR, ci ni cabinet du ñu nangu kenn ñu koy jaay doole, waaye li leer buur mooy ñun waa APR am nañu moyen politique yoo xam ne képp koo xam ne ki dañoo bëgg indil ay jafe-jafe mën nañoo taxaw jàmmarloo ak yow. Ñi bëgg Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, nekk njiital Ànd Taxaw Ndakaaru, taxaw ngir jongante président Macky Sall mooy mouvement Ànd Dooleel Khalifa Sall. Ñooñu mouvement boobule seen premier conseil national ba doon amal ci commune bu Médina ne Khalifa Sall ci boppam day nekk Candidat. Yéen cabinet moo taxit Khalifa Sall mbaa du dafa bëgg a nangu li mel, ndax ma ngay waajal ab tournée nationale. Yéen cabinet lu jëm ci chantier yu université Sine Saloum ak yéex gi mu yéex ngir door ko, moo tax président Macky Sall jox na ab Amadou Ba, ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu koom ak wàllu koppar, ak Mary Teuw Niane, ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci njàng mu koy mi. Président Macky Sall ci yéen cabinet lu mu yéex yéex, ñaari ministre yooyu lay may naa leen 2 weer ngir ñu door lépp loo xam ne li jëm na ci tabax université bu Sine Saloum boobu lay bu dooru nag luñ ca góobee nañu ko gar. Daanale ak yéen cabinet, tey la 26 ci weeru septembre 2016, 14 at gannaaw ba bateau la Joola suuxee, lu ëpp 1000 doomu adama ñàkk seen bakkan, ña ci rëcce woon ak ñi nga xam ne seen ak njaboot ñi ngi ci réew mi. Ba fi ñu toll nii, le gouvernement bu Sénégal mbooleem lum ñu waxoon ne danañu ko ndàmpeeg wala dana ko jël ni ay matukaay, dara la ca deful.